Tegal ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Hadj Babacar, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax, jàmm nga am.
Tey chemise bi nga sol stylé na. Ba nduroog bi Ousmane Sonko soloon Arena de.
Moom a triché wallaay.
Déedéet, man kay tey daal jàmm xew. Dama xëy dégg Hezbollah signé na trêve ak Israël. Babacar ak waa Pastef. Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM, rajo Futurs Médias. Mënu cee ñàkk ndax dëkk bee dëgër, nit ñi stressé, donc voilà, ku mer bokkoo ak RFM. 8h02. Ay menaces di artu tukkee ci ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi jëmee ci baykat yi ren ku ca daal di jaayee ci anam ak tërlin yu mooy yu nguur gi taxawal, boo moywul ëllëg, maanaam déwén, doo amati ci intrant yi ci mel ni engrais yeneen ni lay gunge, ndax nag xaalisu nguur gi bu nu la gungee ba jàppale la, bu ñu taxawalee anam ci wàllu koom ak réew mi, la gën a néew mooy jaar ca. Xibaar yi bokk na ci àll bi ba tey ak njëg ak gerte gi nu daal di fixé ci 60 dërëm yu tegal dërëm. Ñu fàttali rek ne loolu kon gën caa gàtt la, at mu ne ñu fàttali ko prix plancher la. Ñu fàttali kon ne baykat yi bu ñu gisee lu gën mën na noo jaayee, waaye jàppale ni 305 francs mooy li nguur gi dogal démb ngir campagne ak mbéyum ren mi. Noppi que ministre bi ñu dénk njàng mu kawe boobaak léegi ci situation ba ca université professeur Assane Seck bu Ziguinchor yéegu ca yàbbi, moom docteur Abdourahmane Diouf, la mu wax rek mooy nguur gi ak tëralin yi mu dëgmal jëm ci wàllu ñoŋal mbooloom daara yu kawe yi ci Sénégal. Ci technique bi may sa mbay. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak lu jëm ci wàllu jàppe gi boobaak léegi ñeel yenn ci ay opposants wala ñu nu tubbee activiste ci internet gi. Ga ci mujj mu ngi soxal kuñ naa Cheikh Thiam, moom nag daa ko woowee ambassadeur. Mu ngi ci mandat dépôt démb ak léegi. Ñu fàttali ne ëllëg ci alxamis ji lañu koy jaarale ci kanamu tribunal flagrant délit bu Ndakaaru, toppee ko wasaare xibaar yu wérul moom Cheikh Thiam. Ñu fàttali it ne ay kàddoom bokkoon na ci internet gi ne Sénégal ku moywul daañ fi dund ay bëccëg yoo xamante ne nit ñi daañ leen rey, ñee des ñu posté ne leen du ñàkk xëy na yooyu kàddoo ko jural jàpp géeg mandat dépôt bi. Samuel Sarr moom it mu ngi ci wàllu loxoy yoon ba tey. Dañ ko def retour de parquet, maanaam ak jaaraat ci kanamu procureur. Moom ancien ministre énergie ba fi woon ci jamonoy président Abdoulaye Wade. Ajjuma ji nu génn lañ ko jàpp ci aéroport international Blaise Diagne. Police de l'air et des frontières moo defoon lu ni mel. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Campagne ak njaayam gerte gi dina tàmbali Sénégal 5 fan ci weeru décembre. Ñu fàttali ne lu jege 700 point de collecte di bërëb yu nuy nangoo gerte gi ci jaaykat yi dinañ ko taxawal ci réew mi. État bi di leen artook dànkaafu nag ñenn ci baykat yu seen xel dem ci jaar ci yeneen i tëralin yu wuuteeg yi nguur gi taxawal ngir njaay ak nangum gerte gi. Ousmane Mbaye la ñu ci àndal, secrétaire général ministère bi ñu dénk wàllu mbay mi, nekkoon démb ci ngoon gan ak RFM soir. Ñu teewlu ko Makumba Beye.
Monsieur le Premier ministre jàpp na la date du 5 décembre 2024 pour démarrer la campagne.
Léegi ren lan mooy soppeeku ci ñi nga xam ne dañuy jëlee gerte gi Sénégal ba koy yóbbu bitim réew?
Faaw comme dañuy bay, ñu jëm a xool nu ñu mën a aare jiw wi. Loolu moo tax bi ñu defee estimation besoin ci jiw wi, jàpp nañu 100 000 tonnes jiw faaw ñu maanaam kii ko ma faaw ñu ma sécuriser ko. Loolu mooy li jiitu. Li ci topp mooy huiliers yi nga xam ne nii que mën naa ni juróom la ñu woon, daanaka ñett ñi xaw nañu fi jóge, ñaar ñoo fi des. Su état bi jëlul ay mesures yu mat sëkk, maanaam fii ak 2 at 3 at moom kenn dootul wax huilier. Donc loolu moo tax en tout cas innovation bi monsieur le premier ministre jël ak gouvernement bi mooy cette année dañuy prioriser, gannaaw bu ñu yaxanalee, bu ñu yëwanalee semence yi, nu ñu fexe ba graine jot dem ci huiliers yi. Loolu nag tekkiwul ni maanaam producteurs yi dañ dul am prix bu baax. Prix bi ñu fixé ren ñu ngi ko jàpp si 61. Loolu nag boo ko méngale ak prix bi nekkoon daaw, daanaka 5 dërëm yokku.
Ñaata seko ñooy am point de collecte yi?
Waaw, point de collecte yi ñu ngi koy jàpp autour de 700. D'ailleurs sax moo tax même ci outils yi nga xam maanaam matériel de collecte bi ñu doon utiliser, muy ay taaraar yi, muy ak point bascule yi, premier ministre jox nañu ay instructions pour ñu xool nu ñu ko réhabiliter.
Rapidement ñu ngi ciy jàpp daal autour de 700, maanaam 700 ci soxolee ci point de collecte ci réew mi yëpp.
Benn ci dogal yi premier ministre jël tamit mooy ku jaayewul ci seko yi gouvernement bi ubbi, bu déwénee duñ la jox engrais, duñ la jox jiw.
Ñu bëgg linké ba ëllëg suñu joxee ci jiw wala ñu joxe engrais, ñi nga xam ne nii que ñoo jaaroon ci point de collecte yooyu, wax dëgg priorité la ñuy nekk. Fekkee la ñu gënal sax mooy fexe ba képp koo xam ni fa nga jaar foofu la ñuy jaar pour mën laa jox jiw. Donc boo tax ñu ngi ñaan ñi nga xam ne nii que ñoo yor seen gerte di ko jaay, ñu jaarale ko ci point de collecte.
Mbootaayug baykat yi àll bi ak nanu gisee njëg li nguur gi daal di fixé kilo gerte bi ren ngir njaayam gerte googe, maanaam 60 ak dërëm. Gouvernement bi daal di dogal lu ni mel. Baykat yi ñii rafetlu ko ndax ba fii marché su ko jëndee kilo gerte bi ci àll bi naam 305 francs, waaye bu nu sañoon it gën caa gàtt nguur gi dolli loxoom ba tax 100 dërëm. Ibrahima Diamé.
Ak yokkute bu toll ci 5 dërëm, jóge 280 dem ba 305 francs CFA, njëgu kilo gerte gi nag ba tey jotagul 400 francs CFA comme ni ko béykat yu bari doon xaare. Waaye ci gis-gisu Habib Thiam, di njiital mbootaay bi ñuy duppee COPEGA, di Collectif des producteurs exportateurs de graines d'arachide, moom jàpp na ni prix bi tane na lool te kenn waru ko négliger.
Sant Yàlla, parce que jëlee na ko 280, yokk ci 5 dërëm, loo xam ne aussi lu ndaw la, mu nekk 305. Mooy li ñu digoon, wax nañu ko, mais li nga xam ne mooy li am solo mooy prix boo xam ne la mooy li gën a néew. Képp ku mën a jënd prix bu ëpp boobu noonu, bisimilah. Moom li ci am solo mooy moom li ko itteel mooy producteur bi mun a am dara, parce que lii c'est la première fois guléet quand même ñu am prix gerte plancher lu 60.
Mbootaay bii di Alliance pour le développement du monde rural ak yeneen mbootaay béykat yu bëri ñoo ngi doon xaar njëg lu ëpp 305 francs CFA, wante président ADMR di Thierno Dieng di xamle ne meruñu ci njëgu kilo gerte gi.
Waaw, prix bi ñu fixé dégg nañ ko, muy 60 ak dërëm. Ñu ci sant gouvernement bi, waaye nag aussi bëggoon nañ mu yokk, parce que tey su fekkee récolte yi, maanaam li ñu góobe ci tool yi demeewul noonu, ñu sañoon état bi yokk prix bi ba mu àgg 350 francs, maanaam 70. Loolu moo ma sa nekk man suma xayma, waaye ñu koy ñuy sàkku ci moom bu déwénee jàmm, incha Allah, mu teel ko préparé te mu yokk ko, bu mënul mat 80 tamit mu mat 75. Loolu daal mooy vraiment li nga xam ne ñu ngi koy ñaan autorités yi.
Kon prix plancher bi moo di 305 francs CFA. Loolu li mu wundu moo di ne njëg loole benn opérateur wala jëndkat waru ko yes. Campagne officielle bi nag ñoo ngi ko war a tàmbali ci 5 fan ci weeru décembre bi ñu dëgmal.
Ibrahima Diamé, ñu koy jaajëfal. Ministère bi ñu dénk jënd ak njaay wàllu usines yi naka noonu ci lëngoog naataangoom yore mbay meeg càmm gi, ñoom dañoo ànd ak kuréel ak njaatige këru liggéeyukaay yi di waa CNES, Confédération nationale des employeurs du Sénégal, ngir rek fexe ba sunu biir yi nu dénkaane bitim réew, maanaam ci wàllu dund li ñuy jéggaani ca ku ne xam ni wóoratul benn yoon, ñu fexe ba li ñuy dundee Sénégal lu ca bari ñu ko fi bayee. Ci wàllu woowu, nguur gi noppi naa joxe 1000 hectare ci département bu ca ne, teg cay chambre froide ngir lañ daa ñàkk ci mbay meeg yeneen bañ ni demeeti. Idi Sow.
Ministère bi ñu dénk wàllum mbay mi ak càmm gi, moom ak seen naataango di ministère bi yore wàllum njënd meek njaay mi, daal di nañ amal ab convention boo xamante ne dox na ci seen diggante ak Confédération nationale des employeurs du Sénégal di CUNES. Li waral bile convention nag mooy ñu daal di def ay jéego ngir ñu wàññi jéggaani bi ñuy def wàllum dund bi ca bitum réew. Serigne Gueye Diop moo di jawriñ bi ñu dénk wàllum njënd meek njaay mi, mi ngi rafetlu bile initiative.
Donc dama bëgg d'abord féliciter ki nga xam ne mooy monsieur Lam ak tout le patronat bi mu àndal. Leen féliciter d'abord ndax le risque qu'ils ont pris, ndax tey gis secteur privé jóg na ñun kat dañoo bëgg ku ñu jàppale pour ñu investir sans xaar état, loolu lu rare la te loolu dama koy encourager.
Ñoom opérateur économique ñoo ngi xamle ne dinañu amal ay chambre froide yu bëri ci biir réew mi ngir dimbali baykat yi. Adama Lam mooy njiitum Confédération nationale des employeurs du Sénégal du CUNES.
Man mi nga xam ne ay njiit li ma seet samay xarit yi nga xam ne àndaloon nañu liggéey, ñu tàmbali pour tàmbali ci waar wi def projet boo xam ne dinañu def minimum 1000 tonnes de stockage, dinañ exploiter lu minimum 500 hectares. Bala ñuy tàmbali ñu dinañ teg lu toll ci 1 milliard ci table bi, li ci des ñu seeti partenaire de financement yi ñu eggale. Yéene bi ñu am mooy egg ci 3000 ba 5000 tonnes de stockage, mooy kenn dootul béy mu yàqu ndax amuloo foo ko def.
Nguur gi nag pare na ngir jàppale secteur privé yi ci biir zone industrielle yi. Serigne Gueye Diop di jawriñ bi ñu dénk wàllum njënd meek njaay mi.
Le ministère de l'Industrie et du Commerce dañuy soutenir d'abord parce que nañ leen aider pour que mën leen installer dans les 45 agropoles yi ñu bëgg a tax sur l'ensemble du territoire. Waaye duñu yem foofu, dañu fexe aussi également ba Fépp foo xam ne taxaw ngeen pour war a construire, ñu faciliter leen et le financement, faciliter leen le système de taxation, faciliter pour que lépp loo xam ne ay taxes yoo état mën na ko dindi, ñu jàpp leen ci lu mel noonu.
Bile xaatim nag, li ko tax a jóg moo di ngir ñu wàññi jéggaane dund gi ca bitim réew.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaanee mairie bu Tëngéej. Ñoom bégguñu ci dogal bi tukkee ci jëwriñ ji ñeel wàllum ceddaleem ay koppar ngir mairie yi, muy kon contribution économique locale, ndax mairie bu Tëngéej lañ ko daggal 17 million dong ci gis-gisam, yu tegal daanaka 50 000 yu jeges lëf. Loolu nag di 17 millions 231 mille lu tegal, dana ko daal di xeeb lool, ndax ku xam Tëngéej ak i jafe-jafeem ak i soxlaam xam ne néew na ci ca nag bu nu jubbantiwul yëf yi mun na juri loraange ak i njeexite yu bon ci diwaan ga. Moo waral conseil municipal ba sàkku ci kilifa yi foofu ñu def lu mu gën a gaawee seen kem kàttan ba daje kilifa yi ci réew mi ñu gën a kawe ngir waxtaane ko, xool daal nees mën a yokkee seen loxo ngir Tëngéej. Noppik ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi ñeel tolluwaay la ca université professeur Assane Seck bu Ziguinchor, docteur Abdourahmane Diouf, taamoogul wax ca, donte yëgle na rek lu jëm ci wàllu gën a ñoŋal gu nguur gi jógtee ñeel daara yi Sénégal yépp ci jamonoy xewu jëmoon ci njoxeem rapport d'activité ANAQ Sup la woon Ndongo Ka.
Ministre enseignement supérieur teew ci ndaje mi ñu doon jébbal ay rapport yu ANAQ-Sup ci anam goo xamante ne ni uute na bu ñu xamee woon kii nga xamante ni moo di Abdourahmane Diouf. Bi mu jëlee kàddu nag, moom Abdourahmane Diouf du benn yoon daal dina yëkkati kàddu jëmale nag ci jàppante yu tar yi am fële ca université Assane Seck bu Ziguinchor, dox ci diggante takk der yi ak ñii di étudiants yi.
Dans les prochaines semaines, de pouvoir démarrer sereinement l'agenda national de transformation de l'enseignement supérieur.
Lu dul gannaaw bi mu noppee discours am, ci la daal di junj ni am na leneen loo xamante ni mi ngi koy xaar, muy coow loo xamante ni da ko war a fay.
Je vous remercie de votre attention et vous laisse la possibilité de continuer vos travaux en attendant d'aller pouvoir éteindre d'autres incendies.
Gannaaw gi, ci ay jéego yu dëgër ak yàkkamti loolu la daal dee jóge ci ndaje mi, ànd ak ñenn ci ay jegeñaaleem ak tamit ñi yore sécurité am, boole kook ànd ak xadar loolu. Ci ginnaawam nag mu daal di fay bàyyi kii di secrétaire exécutif bu ANAQ-Sup, muy dikkaat nag di xayma lii di établissement enseignement supérieur privé et public yi nga xamante ni ñoom lañ daal di accrédité ci 4 at yi daal di weesu, professeur Lamine Gueye.
Xam nga, pour nga joxe diplôme, da ngay dérouler programme, muy public muy privé. Na ANAQ ñëw natt ko, xool lañ fay jàngale, est-ce que jaar na yoon. Ñu natt loolu ci 279 programme 4 at yi weesu. Conseil scientifique de l'ANAQ ne 100 boo jël, 78 yi baax na.
Ci beneen critère bi nu mën a sukkandiku ngir nga daal di mën a am reconnaissance mooy faaw nga daal di am lii di habilitation. Mu doon xayma boo xamante ne nii conseil scientifique bu ANAQ-Sup moo koy def ba tey, bu nu sukkandikoo ci professeur Lamine Gueye.
Loolu la ñuy wax évaluation institutionnelle. Léegi 4 at yi jàll, 75 établissements d'enseignement supérieur public ou privé natt nañ leen. Léegi ñu gis ne 77% yi am nañu qualité.
Ci évaluation lii di école doctorale yi, procédure yi tàmbali na ci atum 2023. Fi mu toll ni nag am na juróom-ñetti école doctorale yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak bu université bu Ndar Géej ak yeneen ñaar ci ay organisme de recherche yoo xamante ne nii conseil scientifique bu ANAQ-Sup ñi ngi wëy di ko càmbar.
Jërëjëf Ndongo. Ñu waxtaanee wàllu kër docteur. Li ko dalee 4 fan ci weeru décembre, grève générale bu 3 fan la ñuy dogal, ñoom waa SDT 3S, di rek fas ci yéene téye lépp luy xibaar jëm ci wàllum paj meeg boycotté dëddu programme yi ñu ne. Ci yooyu jamono fekkoon na SUTSAS banqaasam ba fare Albert Royer, de l'hôpital gi ñuy fajee gune yi fii ci Fann, ñoom di wéyal seen ab grève, di ñaawlu ñu ne na kilifa ga yore kër ga. Mu mel ni kon kër docteur ci boppam moo soxla docteur jamono yi. Amadou Sabax Ba.
Lay jeex na gannaaw 7 weer ci bopp réew mi. Loolee di xalaatu syndicat national bu Syndicat démocratique des travailleurs de la santé secteur social bi. Ñoom ñooñee di ñaawlu doxalin wi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram noonee la yoree seen secteur bi. Ci noonee ñu yëglu ne dinañ dem grève 3 fan, ñu fas yéene ko door ci 4 décembre bii di ñëw. Cheikh Seck.
Tey ji mënoo toog nga ni tey damay recruter 2900 gendarme. Mais en quoi nga recruter gendarme moo ëpp importance nga recruter médecin, infirmier wala sage-femme? Te mënoo ci wax. Neewuñu nag gaa buñ recruter gendarme, ñu ne dañuy recruter 1500 universitaires, moo ñuy jàngale ci université. Gaa lu baax la, mais tamit ku mën a xalaat loolu, mën a xalaat ni sa doom da nga ko war a ñàkk, war a xalaat ni sa jabar wala sa jarbaat day am doom te ay risque ñu ngi ci, wala xam ni sa papa mën naa def AVC wala mu def leneen te dafa am ñu koy faj. Loolu boo ko xalaatee di nga xam ni war ngaa recruter ay nit ñu war a taxawu ñooñu, nit ñi nga xam ne ñooy liggéey. Mënoo ñëw tey jii nga ni ñii da nga leen jox ay indemnité, ñu war a am logement, muy droit au logement pour tout le monde, ba pare joxloo ko ñeneen. Leneen di ci nekk moo di problème reclassement. Nit mënuñ jàng ay diplôme, am ay lijaasa, di Depuis 10 at mënoo fexe ba reclasser leen.
Ñeneen ñu mer ba futt ba tey ci wàllum wér-gi-yaram muy ña nekk ci hôpital Albert Royer bu Fann. Foofee nag ña ngay joxoñ directrice bi nga xam ne moo ko jiite, ba tax na syndicaliste yi ne faw seeni bëgg-bëgg ñu jooyanti ko. Loolee waral ñu ne dañuy woye seen grève bi. Khady Fatia Sarr Benjeloun mooy chargé des revendications bu CNTS.
Yow nga taxaw nga ne ñu xaalis amul, nga ne charge yi dafa métti, masse salariale bi dafa diis. Masse salariale bi moom moo ko yokk, parce que moom moo jël hôpital bi feesal ko ay mbokkam ba mu fees del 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 del, sans compter ngeen daan jëlee ministère pour neexal ministre bi. Comme nag moom du bàyyi, ñu nit duñu bàyyi. Fi mu nekk dañu décrété waat 72 heures. Bu passé wee lundi dañuy def AG, bu AG amee, bu buntu amul dañuy continuer.
Ñii di yëngu ci wàllum wér-gi-yaram nag la ñu bëgg bokk na ci ñu tolloole lépp loo xam ne wàllum compétition la mu soxal poste direction yi, waaye tamit yokkute ci wàllum subvention yi ak tamit ñu leeral wàllum allocation budgétaire ci barab yi ñuy fajoo.
RFM Sport.
Sport geek Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Alassane.
Bismillah.
Ñu dooree ak wàllu footballu Coupe CAF. Jaraaf tey lay tàmbali phase de poule boobule jongante dina ko defee ca Côte d'Ivoire ci Abidjan su 4 waxtu jotee, ñoom ak waa ASEC Mimosas lay nar a doon. Gone yi nag yegg nañu fa ba nag boo waajal seen bopp ba noppi. Cheikh Sidi Ba di manager général bu équipe bi nee na fu mu toll nii nag pare nañu ngir sóobu ci lii fii.
Équipe bi tukki na tukki ak jàmm, egsi ak jàmm. Donc tey jii nii ñu ngi préparé pour jouer contre ASEC d'Abidjan suba incha allah. Donc ñu ngi préparé match bi ak xel bu dal, ak confiance, ak sérénité, et que tey jii nii je pense que lépp yemb na pour suba incha allah. Et que tey jii nii état d'esprit bu baax la. Gis nañu gos depuis ba ñu ñëwee démb ba tey jii nii, démb entraîné nañu, tey tamit entraîné nañu. Gis nañu état d'esprit bu nekk si ñoom, gis nañu xaarañte bu nekk si ñoom, gis nañu concentration bu nekk si ñoom. Donc am nañ si yaakaar ni suba incha allah mën nañu def résultat bu positif, et que pour démarrer phase de groupe yi am résultat bu positif, c'est très important. Je pense que daf lay gën a may confiance pour la suite de la compétition. Et que tey jii nii fii le climat est favorable pour faire un bon résultat, oui, parce que tey je pense que ñëwoon nañ fi mois de septembre dernier, yàggul, ñu ñëw contre Racing Club d'Abidjan ba ñuy jouer second tour préliminaire Coupe CAF bi, ñi ñëw fi def fi 0-0 en juin, deuxième mi-temps bi yëpp à 10 après expulsion Souleymane Cissé. Je pense que tey jii nii dañu bëgg ñëw def résultat bu méngoo ak boobu wala bu ko gën, moo di gagner match bi, empocher les trois points, parce que tey jii nii loolu mooy suñu mbébét.
Nu jàpp nag ni ci jongante Ligue des champions africaine yi démb, Espérance bu Tunis moo daan Joliba bu Bamako 4 bal si dara. Al Ahly moom daan équipe bu Stade d'Abidjan 4 bal si 2. Si footballu tubaab yi démb, Paris Saint-Germain def daanu, dañu ko daal di rek duma. Paris Bayern moo ko daan nag 1 bal si dara. Ci waxtu beneen boo xam ni ñii di waa équipe bu Barcelone ñoom daje nañu ak ñii di waa Brest di ay équipe bu France ba noppi nag dóor leen dóor yu gaaw 3 bal si dara, ndax itam ñoom waa France sax nangu nañu ni doole yi tolloo wuñu, ndax Barça moo leen ëpp doole. Tey nag dinañu yeggali boobule programme. Am na ci jongante bu ñëpp di xaar mu war a dox diggante Liverpool ak Real de Madrid. Liverpool moom moo jiitoogum ci Première Ligue bu Angleterre bi. Real Madrid nag moom mooy équipe tenante bu yore titre bi. Beneen jongante jox Aston Villa ak waa Juventus de Turin. Ñii di gone Monaco yi di ñoom Crépin ak Lamine Camara dinañu jouer ak waa Benfica, loola ca Monaco lay doon. Nu jeexalee alaaji ak wàllu handball. Dinañu door Coupe d'Afrique bi si jigéen ñi ca Congo tey ji nag si poule B, 9h Sénégal mooy jongante ak waa Kenya, 11h Guinée ak Cameroun, bu benn waxtu si diggu bëccëg jotee Tunisie Angola. RD Congo mi nga xam ne mooy daal xew bi nag moom 18h lay jongante moom ak Ouganda, waaye 11h ci diggu bëccëg bi tey jii Algérie ak waa Cap-Vert dinañu laale. 9h itam mooy jongante bu njëkk bi ci boobu la Coupe d'Afrique. Congo ak waa Égypte ñoom ñoo fas yéene jongante. Handball bi nag di Coupe d'Afrique si wàllu jigéen ñi la nekk Adjassane.
Très bien, daan nga def handball?
Seetaan. Waaw, daan naa ko seetaan.
Même pas au lycée?
Au lycée, on a fait volley ak basket.
Volleyball.
Ak basket.
Handball.
Waaw.
Bis boo xëyee jamonoy sedd handball nga yàlla nattu la nga ne da ngay góolu ba tombé ko mën a xarab 8h20.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jërëjëf Malal. Chronique culture bi ñu ànd ak soxna Fama Dione.
Dal leen nag jàmm. Centre culturel régional bu Kaffrine dalal na édition bu njëkk Salon régional des arts visuels. Ñu koy amal nag ci cadre Biennale de l'art africain contemporain. Exposition ñu tuddee ko Expo Bëlëb, delloo njukkal Bëlëb Ndukumaan. Abdourahmane Diallo mooy directeur centre culturel bu Kaffrine.
Centre culturel jël initiative organisée première édition Salon régional des arts visuels bu Kaffrine. Li ñu fi dajale tey mooy def vernissage expo bu ñu tuddee expo Bëlëb. Ci loolu d'ailleurs ñu ngi remercier le Bëlëb bi nga xam ne nangu na nekk suñu ay parrain. Moo tax ñu def œuvre yu rafet yi yëpp yi nga xam ne def nañ ko ci moom pour rendre ko hommage. Mais lii bu amee tey, c'est parce que am na ay artistes yi nga xam ne jàppale nañ ñu, jógee fu nekk Sénégal, ñëw quand même pour rehausser bés bi, indi ay œuvres yu rafet. Yaakaar naa loolu quand même jar na du man kese, mais Kaffrine yëpp sargal leen, remercier leen, féliciter leen ci engagement, seen engagement, mais aussi seen talent bi ñu am. Di remercier artistes yi nga xam ne ñoom ñoo jógee Kaffrine fii, di wane ne am na ñett ñi nga xam ne bokk nañu ci, muy ay xale, ki ci mel ni Elias, ki ci mel ni Momar Talla Cissé, ki ci mel ni Baba Sawo Ndaw, Baba Sawo Gaye, di ñetti xale yi nga xam ne jaaruñu école des arts, mais am nañu talent ba bokk nañ ci en tout cas avenir u art place art visuel fii ci région de Kaffrine. Ñun dañu jàpp ne waruñu continuer, en tout cas centre culturel waruñu continuer di ko organiser. War nañu bàyyi, war nañu may acteurs yi, ñi nga xam ne ñoo fi dëkk, ñu organiser wu pour que deuxième édition bi ñoom ñu porté ko, dem outil moyen organiser ko.
Biennale bi la ñuy waxtaanee ba tey bi yoon ca Louga. Lu ëpp 20 tableau art mooy collection Makhtar Khoule. Artiste bi di waxtaanee tukki mi ci anam bu jaarul yoon ak njeexital yi muy am ci ndaw yi. Ñu dégluy kàddoom ci micro Nafissatou Ndiaye.
Exposé naa fi 20 tableau ak benn, yëpp ci thème immigration irrégulière. Xam nga dañoo nekk ci benn société boo xam ne dafa xaw a métti ci ndaw ñi, parce que li société bi xaar ci ñoom parfois c'est pas facile, dafa bëri pression yoo xam ne jeunes yi attanuñ ko. Et pour cela ils se disent que buñ fi toogee dañuy torox, day gën a métti ci ñoom rek. Pourquoi ne pas tenter leur chance, dem feneen seeti lu gën? Loolu rek a leen di motiver ci dem bi.
Ndax mën na xam temps bi nga xam moom la juróom pour nga mën a réaliser aujourd'hui 21 tableaux ba di ko exposé ci biennale?
Liggéey bu yàgg la, dama si jotoon a liggéey lu yàgg, après ma arrêté waatoon, mais depuis quelque temps ma xool gis ni lii lu jara wax la, du loo xam ne presse moo koy wax wala ki ci kër gi wala yii ni wàllu ñëpp la. Pour man liggéey bi doyul, des na lu bëri, te loolu noonu bu lii jàllee ba biennale bi jeex, liggéey bi day continuer, daañ ci gën a liggéey ci lu gën a xóot, ci lu gën a yàgg, ba nga xam ne bépp jeune bu ko gis di nga xam ne yoon bi du yoon bi gën. Am na tableau yoo xam ne peinture kese la ak support bi nii, am na yoo xam ne dama ci boole ay yoo xam ne dama koy for, mouchoir à jeter, tasse à jeter.
Jërëjëf Nafissatou Ndiaye mi tataan kàddu yi. Mbokki doon déglu, jërë ngeen jëf, dig daje ëllëg incha Allah bu neexee Yàlla.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xibaar bu neex ci baykat yi réew mi, journal li Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Xibaar bi mooy kilo gerte bi ñu doon jëndee ci baykat bi 280, di 58 dërëm si, état bi yokk na ko ren ba ci 61 dërëm, maanaam 305 francs. Soleil national nañu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko moo ko xamle démb ci ndaje mi mu woote woon, dajale woon ci ministre yi séq traite gerte gi. Traite boobee sax, journal bi mi ngi ñuy xibaar ne dana door 5 fan ci weeru décembre. Sud Quotidien bind ne état bi jàpp na kilo gerte bi ci 305 francs bu nuppi nag teg ci ay mesures yu bari ngir ñu mën a am campagne arachidière bu mucc ayib. Premier ministre Ousmane Sonko mi joxe xibaar bi démb mi ngi ci xët mu njëkk Laas. Yéenekaay bi nañu leeral na campagne beeg ni mu war a tëddee, muy ci financement beeg ak ci capital semencier bi. Point actu nañu kilo gerte bi jóge na ci 280 francs dem ci 305 francs. L'info nañu 5 dërëm la ñu ci yokk. Vox Populi feelu leen ci xët mu njëkk. La mu fi bind mooy campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi, prix plancher bi yokk nañu ci 5 dërëm ba fixé ko ci 305 francs, teg ci nag jël 20 mesure ak ñett ngir gunge ko campagne bi war a tàmbali alxames 5 fan ci weeru décembre. Sidi Ba, secrétaire général cadre de concertation des producteurs d'arachide, di ñu wax ci journal bi ne naam kilo gerte bi 305 lu baax la, waaye ñun jàppoon nañu ne kilifa yi di ñëw bu ñu yegsee danañu def lu gën li fi amoon. Mënoon nañu fexe ba fixé kilo gerte bi ci 100 dërëm, bu munta nekk ñu def ko 400 francs wala au moins ñu def ko 350 francs. Le Témoin nañu li waa Sénat bëggoon mu di kilo gerte bi 290 francs, état bi romb na ko, def na ko 305 francs, boole ceekit fas yéene bloqué lu toll ci 500 000 tonni gerte ngir opérateur yi ak huiliers yi. Tribune mel na ko naañu li nar a xajamal traite.
Gerte gi ak njëg moo ci gën a tuuti, ndax nawetu ren bi baaxul ci baykat yu bari. Bari na ci réew mi ay baykat yu ne mosuñoo dund nawet bu ni mel, nawet boo xamante ne ji jàpp nañu ne narota baax, nawet bi narota nangu ci ñoom ñu ko doon séntu. Kilifa yi réew mi, bu ñu lijjantee traitu gerte bi bu nuppi, nañu wax ci réew mi bëgg a mel ne cin luy bax ba amul fu set, ndax ñaxtu yi xultu yi am ci réew mi. Le Quotidien di ñuy xibaar ne interne ak ancien interne yu hôpitaux yi ñoo ngi cib gerew ndax coowal salaire ak mbiri statut. Ñu fekki liggéeykat yi collectivité territoriale yi nekk cib gerew bu yàgg ba léegi. Le Quotidien gis ne ndamul mu ñu askan yu mooy feeñ, mënatuñu. État de grâce ba jeex na, moo waral syndicat yi jàngalekat yi ak syndicat yi fajkat yi ne dañu fas yéene soobu cib gerew ci weeru décembre gi di ñëw. Campus bu université Assane Seck ba ca Ziguinchor moom, Le Quotidien nee nañu dafa far mujj soppaliku démb doon toolu xare. Champ de bataille la gënoon a niru cib campus, ndax jàppante gu tar ga fa étudiants yi doon jàppante ak takk deree démb. L'Observateur nañu miti gu jàppante miti woon tax na ba am na juróom-ñaari étudiants yu ca blessé, am na it ñu bari ñu ca jàpp. Jàpp leen journal Tribune ba mu dëgër, ñu xooli fa l'homme des affaires bi di Serigne Mboup, président de l'instance de direction des chambres consulaires nationales. La xew ca chambre de commerce bu Ndakaaru lay jébaane moom Serigne Mboup, ndax nee na bu ñu sukkandikoo ci wàllu yoon rek, juridiquement chambre d'industrie et de commerce bu Ndakaaru légalul. Point Actu nañu moom Serigne Mboup saisir na ministre des Finances ci recours administratif ngir mu àddu ci situation ba am ca chambre de commerce bu Ndakaaru. Journal bi nañu ak budget bi chambre de commerce bu Ndakaaru am, mu di budget bu jege 4 milliards, ña ko yor di ko doxal seen mandat légalul. Doomi Sénégal yi dugg ci Amérique ci anamu légalul, Public yéene kay nee nañu jamono ji seenu fit a ngi tëgg tuus, ndax li ñuy ragal mooy administration bu Donald Trump rungu leen, delloo si leen. Ñu dellu ci journal Les Échos mi xëy di ñu xibaar ne mbër mi di Siteu def na la mu waxoon. Ab manaseram di Max Mbargane déposé na démb ab recours ca table CNG bi ngir dingat victoire bi ñu jox Modou Lo. Moom Modou Lo, Les Échos nee nañu dagg nañu ko ci reliquat xaalis bu toll ci 2 millions 30 mille francs CFA. Kii di Siteu ñu dagg ko 2 millions 730 mille francs CFA.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar artu yu tukkee ci ministère bi ñu dénk wàllu mbay mi jëm ci baykat yi ci njaayam gerte gi. Nanu fexe ba ñi nguur gi daa gunge ci wàllu intrant ak yeneen li ànd ak mbay mi, ñu daal di jaarale seenam njaay ci circuit di tëralin ak yoon yi nguur gi tëral. Lu ko mooy déwén bu nuy leen di gunge, baykat ya jëndee woon ak jaayee ci yooyu anam la ñuy daal di privilégié. Ñu des ak àll beeg mbootaayu ko baykat yi ak nanu gisee lii di njëg gerte gi nguur gi na mu ko daal di fixé, kilo bu ca ne 60 dërëm yu tegal benn. Loole am na ci ñu ko rafetlu lool, ndax gulet prix bi egg 305, donte bu nu sañoon ñu ne nguur gi yokk loxoom ba gën caa gàtt kilo bu ca ne 100 dërëm. Ministre bi ñu dénk njàng mu kaw mi, docteur Abdourahmane Diouf, waxagul yi yàbbi ci tolluwaay la ci université professeur Assane Seck bu Ziguinchor. Wax na nag ci état beeg la mu jógtee nay tërlin jëm ci ñoŋal bu weesoo université Assane Seck, mboolem université yu Sénégal. Mu mel ni jamono yi lenn ci ay université am na ca ay xew-xew, ay fitna ak yeneen étudiants yeeg seen i bourse. Naam, lu ñu leen war a jàppale leen, ndax ku xam étudiant xam ni bourse bi ci lay dimbali ko. Waaye ñoom it suñuy rakk ñu leen di ñaan ñu naxtaan ba gën a ëpp ci temps bi la ñuy def ci amphithéâtre ya que temps bi ñuy def ci mbedd mi, ndax nag ñoom ñoo soxla le savoir. Professeur yee ko yor ca ku am savoir ëllëg mën nga ami koppar. Ci kanam tuuti, penco gi ak RFM dinañu ànd ak monsieur Ahmed Sakhir Mbaye, mooy secrétaire général Institut islamique bu Ndakaaru, ak bëccëg gi ñuy waajal jëm ci ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, jàng wàcc Alquranul Karim ngir askanu Palestine. Ku ne xam nga la ñuy nekkee jaaduwul, Israël lam leen teg jaaduwul. Boobaak léegi ñu daal di fa nasaxal daanaka le droit humanitaire, 44 ci junni bakkan yu rot ak ñu bari ñu amee gaañoog ñu nu toxal seen dëkkuwaay, tumuranke gi et cetera. Looloo waral bëccëgu ñaan gi. Ñoom nag nañ ci ànd ci misaal ak ñu mel ni waa Alliance nationale pour la défense de la cause palestinienne ak mboolem kuréelu l'islam yi, këru diine yu Sénégal. 8h40 lay doon. Ñu yendu ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñëpp.